Asalaamaaleykum yéen waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, di bége ñëpp, di ñëwaat rek ci acte yi nga xamante ni tey mu ngi am ci réew mi, rawatina ci réseaux sociaux yi. Li ma daan wax rek laay wax, damay faral daan wax naan nit boo xamul fu mu bokk warul la mën a influencer ba nga bàyyi li ngay def. Nit ki boo xamul fu mu bokk warul la mën a influencer ba nga bàyyi li ngay def, wala mu influencer la ba nga ba yàq sa ngëm. Non. Question may posé yéen ñi nga xamante ni yéen ñi commentaire di saaga, yéen ñi commentaire di xaste, question ma leen di posé mooy Moussa Camara moom ban diine la bokk, moom fan la bokk? Voilà, ñun loolu la ñu war a xam ñun d'abord, parce que nit koo xamante ni day critiquer di critiquer bay critiquer jumaa yi nga xamante ni ñu ngi koy defal suñu borom, kooku kon duñ xamuñu ñun fan nga bokk. Heure boo déggee benn tarixa tey jóg ne tabax na jumaa, da koy metti, day dénoncé wu. Masaalikul Jinaan dafa dénoncé wu ba ñépp xam ne dénoncé wu na. Tijaani jumaa yi ñu nekk ni mu commencé waat, mais kii ban diine la bokk? Yéen ñi commentaire di saaga laay waxal, ngeen tontu ma foofu. Tarixa lii rek la, danga koy gëm nga nekk ca, boo ko gëmul bàyyil ñi ko gëm nekk ci. Voilà, mbir boo ko gëmul da ngay bàyyi ña ko gëm nekk ca, mais bul critiquer ña nekk. Réew mi bu doxul loolu na attaquer le président, bu réew mi doxul na attaquer président, manque-manque yi fi am na attaquer président. Voilà, mais li nga xamante nii donga yi ñoo ko moom, taalibe yi moom ko di ko jox seeni sëriñ, loolu ñoom la engagé. Bu leen neexee jël ko jox ko seeni sëriñ, bañ a añ bañ a reer bu leen neexee, parce que ñoo moom seen xaalis. Dégg ñi ko jël di ci tabax juma wala ñu jël ko di jëndi oto, loolu ñoom la engagé. Mais l'essentiel taalibe bi bu ko neexee jël xaalisam jox ko sëriñ bi, loolu yoonu kenn nekku ci, parce que xaalis bi taalibe bi moo ko liggéey jox ko sëriñ bi, loolu yoonu kenn nekku ci quand même. Donc ay wax bala nga ko wax da nga ko jàngat, xam lan mooy wax, parce que nit taal caméra mu wër la ngay wax dafa yomb, mais nga xam idée yi ngay waxee loolu moo am solo. Mais amoo ay idée ba pare dikk di critiquer sans idée, loolu daf lay tardeel, daf lay tardeel. Tarixa yi moom du force da ngay gëm, ku mu neex day gëm, ku mu neexul doo gëm. Ñi gëm nañ bàyyi ñu gëm seen tarixa, dund seen tarixa. Voilà, ku gëmul na toog fa mu toog gëm lam gëm. Réew mi bu doxee bu doxul loolu tardeelu ko. Réew mi bu tardee na attaqué président mi nga xamante ni moom lañ dénk réew mi, mu yor alalu réew mi, war a defar réew mi te defarul réew mi, kooku nga war a attaqué, mais pas ngay attaqué tarixa yi naan réew mi bu doxul léegi lii. Mais ñoom seen yoon nekku ci, parce que ñun ay taalibe lañ, am nañ droit jël suñu alal jox ko sëriñ bi, parce que ñoo ko liggéey, ñoo ko moom, ñoo ko ñàkk. Mais loolu ban critique la am? Ban critique la am? Tijaan, murit, yooyu yëpp ay affaire bëgg a jaxase rek. Mais ku nekk ci ñoom tarixa ba nga nekk, boo ci demee di jëfe ndigal di bàyyi tere, doo ko rëccu. Muy tijaan, muy xaadir, muy laayeen, muy murit ak tarixa boo mën di dem, boo jëfee ndigal bàyyi tere yi doo ko rëccu. Tarixa c'est bon, c'est bon, c'est bon. Am na yoo xamante ni nag jarul débat quoi, di insulter di saaga. Man jàpp naa ne képp kuy wax di ko eggalee ay saaga, say idée moo matul. Mais comme idée dëgg du wax di saaga, comme idée dëgg du wax di saaga. Sa doom bi nga jur sax waroo wax ak moom di saaga ci respect. Waxatuma laa nag ngay wax adduna bi di la déglu, adduna bi di la seetaan, say fans di la seetaan, ngay insulter, loolu du respect. Donc respect nit da koy amal boppam d'abord. Booy xeex mbir, saaga du ko faj, idée moo koy faj. Idée nag boo ko amul da ngay noppi, idée boo ko amul da ngay noppi. Très bien, ku nekk na nekk ci li ko concerné te bàyyi tarixa yi. Ku nekk na jaamu Yàlla nu ko neexee, ku nekk na jaamu Yàlla ni la neexee. Critique bañ a am, dara bañ a am, parce que ku nekk boo deewee yow sa bàmmeel la, loolu yow la engagé. Kuy nax sa bopp fii ëllëg da nga koy réccu fee. Donc ngalawaay na ku nekk respecté sa bopp, na ku nekk yem ci li nga gëm te doxal li nga gëm.
Ba yow mal xiyaam, c'est ça. Mais nekk fii di critiquer, mais juma c'est bon. Defal chaque jour de leen tabax juma, parce que juma c'est bon. Boo julli jiwul yow la engagé, doy naag doyul, loolu yi sa yoon newu ci. Defaroo yokkoo, toogal kuul, jaamul sa Yàlla. Bu fekkee moom nga gëm, jaamu ko na nga ko bëggee. Voilà, ñi nga xamante ni tamit tam gëm nañu Yàlla, nañ jaamu ñoom itam ni ñu ko bëggee. Voilà, affaire bi loolu la. Mais jarul critique kenn, parce que ngëm moom jarul critiquer. Na ku nekk xool ni ngay doxale sa ngëm yow ak Yàlla kese moo am solo. Mais nekk fii di critiquer ay nit amul njariñ. Lan ngay critiquer? Réew mi bu doxul da ngay dem wax ko président. Président ngay attaquer bu réew mi doxul, mais pas ngay attaquer les marabouts. Defuñu dara, defuñu dara. Lan lañ def? Mais bu leen neexee ñu toog, taalibe di leen jox ñu tabaxi juma. Loolu bu yomal xiyaamee, loolu sa yónneewu ci, ñoom la engagé. Très bien. Donc nit buy wax da koy xoolaat, da koy xoolaat bu baax a baax a baax, parce que àdduna lu fi waay jëf rek yowmal xiyaam loolu ngay récolter. Donc bàyyil xel bu baax loolu te bàyyi insulté yi, parce que man insulté yi jàpp naa ne képp koy def rek da nga manqué idée. Donc il faut que nga wut ay idée pour nga mën a xeex li ngay xeex, parce que yow kenn xamul foo bokk. Da ngay wane fi nga bokk, nit ñi xam ko d'abord nga doog di xeex, mais kenn xamul fi nga bokk. Ñiy commenté di saaga nañ ma wax yow foo bokk. Ñiy commenté di ma saaga nañ wax yow foo bokk kese mu jeex. Parce que nit ki bu naan buy wax nit ñi naan lii ngeen nekk c'est pas bon, lii ngeen nekk c'est pas bon, moom danaan lii laa nekk te c'est bon, alors ñëw leen ci lii. Mais yow amoo looy présenté, yow adduna bi moo la ñor nga wax. Waaw, nekkal ci adduna bi. Léegi ki nga xamante ni moom leneen moo ko ñor na nekk ci loolu. Affaire bi loolu kese la. Réew mi li fiy dox mënoo ko fee jëlee, parce que wax nga ko, da nga juddu màgg ci ba toll ci noonu, mënoo ko fee dindi. Donc kuulal sa cool, sérieux, modérer sa langage, parce que c'est bon. Langage dañ koy modérer, mais nit ñi di la déglu ngay saaga, say fans di la bàyyi xel ngay saaga, mais c'est pas bon. Loolu bu yàggee képp ku lay béggee naa fekk la, parce que naa fekk mooy béggee moroomu naa fekk, ndax toog di saaga avec ça nit ñi di la bëgg. Mais réveillez-vous yéen jeunes yi laay waxal, réveillez-vous, réveillez-vous. Wax ji bëri na, wax ji bëri na trop, mais ku nekk xam nga ki la man. Donc gëm-gëm ji ngeen am seen maaraay yi, gëm leen ko. Sëriñ c'est bon, jaamu leen Yàlla, di jëfe ndigal, di bàyyi tere. Addiya bu ngeen yor bu leen neexee yóbbu leen ko fu leen neex, yéen a ko moom, yéen a ko liggéey, yéen a ko ñaq, jox leen ko ku leen neex. Waaw, jox leen ko ku leen neex. Ku gëmul na bàyyi ñi gëm, ku nekk na toog ci li nga gëm. Réew mi bu doxul ñu attaqué le président bi nga xamante ni moo yor réew mi. Voilà, te ñu bàyyi maaraay yi ñu saaga ak yooyu, c'est pas bon. Modérer sa langage, encore une fois, modérer sa langage. Ñii saaga amuluñ ma njariñ, parce que saaga moom yëfu dof la. Man jàpp naa ne képp kuy saaga amoo idée. Saaga boo koy def rek amoo idée, wala say idée moo jeex. Donc bàyyi leen saaga yi, amul njariñ. Xam nga lu am njariñ? Nga wane li nga gëm, nit ñi xam ne yow lii nga gëm. Comme que àdduna la ñor, jëlal, mu ngi noonu.